Dal leen ak jàmm. Démb ñoo lànk ñu yoon ci mbedd mi ngir xool naka la ñuy wonewaat encore kii di président Macky Sall dañu am doole, surtout ñu pousse kii di président Macky Sall ñu ba seen leader bi di Guy Marius Sagna. Waaw, démb nag lu amoon ci wàllu originalité mooy dañoo jaar ci kanam camp pénal. Sama naataango yi ne waxal rek dañoo assiégé camp pénal. Le Quotidien ne daanaka dañ ko assiégé, ndax dañu marché ba foofu, biñ fa yegsee ñu nekk foofu di crier, di saluer kii di Guy Marius Sagna, jàpp ko seen champion. Kooku dañ ko jàpp, tëj ko foofu ci prison bi. Ma naataango ne ah, loolu am. Waaw, ñoo lànk dafa mobiliser démb. Ah, Le Quotidien ne dañoo campé ci camp bi. Waaw, dañoo mobiliser ngir won Guy Marius Sagna daanaka ñoom ñu ngi ak moom ba léegi. Waaye nag police dafa bunkériser prison bi, daanaka mayuñu kenn mu approché ko. Sama naataango ne ah, démb manifestation pacifique lañ def. Waaw, ñu wax Macky Sall na libéré Guy Marius Sagna, te ñoom pare nañ ngir kon xeex li nu mel. Collectif bi ne Macky Sall na bu bëggee jàmm na bàyyi kii di Guy Marius Sagna, ndaxte duñu baal lu ñuy def nii tant que kooku bàyyul kii di Guy Marius Sagna, wàññi prix njëgu courant bi. Sama naataango ne ah, kii di Macky Sall lépp loo xamante ni am na Sénégal daanaka moom moo ko indi ci wàllu démocratie, salfañe suñu démocratie, fooyee ko. Loolu nee nañ parewuñu nangu ko, te Macky Sall mënul def li nu mel. Kii di Maître El Hadji Diouf moom nag démb defoon na conférence de presse ci wàllu troisième mandat bi. Waaw, Maître El Hadji Diouf bi mu woowee journaliste yi, waxtaan ak ñoom, ne leen man troisième mandat Macky Sall bi am naa ci lu may wax. Nga sama naataango bi di journal Le Quotidien, Maître El Hadji Diouf lan la wax? Maître El Hadji Diouf nee na ah, xam nga yéen nee naa ngi wax ci ay troisième mandat, man lu ma jàpp moom Macky Sall du def troisième mandat. Man loolu laa wax, jël naa ko sànni fële. Macky Sall mënutul def candidature. Xanaa kay am na ñi ko bëgg a forcer barrage mënul am. 2024 mooy barrage. Boo ñëwee ba terminus da ngay gaare, munoo bëtt barrage bi. Macky Sall mënu ko. Te man lu ma jàpp mooy entourage bi moo koy poussé, ñoo koy ne yow président, yow di nga war a def troisième mandat, ah, essayer rek, xëy na troisième mandat dina jàll. Gis nga lu nga def Sénégal kenn def ko, ñu lay pousse rek ngay de. Waaye nag bu yegsee ci cappaandaw ja, ah, foofu lay xam ni barrage am na nag. La Tribune ne ah, daanaka Maître El Hadji Diouf disqualifié na Macky Sall. Sama naataango bi di Sud Quotidien ne ah, daanaka daal wax leen rek Macky Sall, kii di Maître El Hadji Diouf sifflé na ko hors-jeu 2024. Loolu saa muy sol maillot munul nekk du ci bokk. Mu leer nañ ci wàllu wowule. Ci wàllu nag coronavirus bi, xam ngeen ni umra bi temps yi am na ñoo xamante ni dañ fa bëgg a dem defi seen aj bu ndaw boobu. Waaye nag ambassadeur Arabie Saoudite rappelé na ni bëgguñu coronavirus bi dugg ci réew Arabie Saoudite. Wóorul, kenn xamul kan moo yor corona, mun nga fa dugg indi problème. Moo tax mu ne nañ arrêté, nañ arrêté. Waaye nag du arrêt total, du loo xamante ni dañ ko jël décision définitive, décision suspension. En attendant ñu xool bu fekkee ni jar na ñu reprendre, na ñu reprendre. Waaye nag fu mu toll nii suspension la. Mën naa tàngoo Le Quotidien ne ah, fu mu toll nii umra bi ah, def nañ ko quarantaine, umra bi en quarantaine. Te boo moyul aaj bi, ah, boo moyul moom itam, ah, mi ngi noonu. Boobu tamit mën na ci jaar am ay problème. Ñu wax ci décision CEDEAO yi. Lépp loo xamante ni cour CEDEAO jot na ko jël ci wàllu décision, Sénégal dina ko ne ah, man de nanguma lool, man duma ko exécuter. Sama naataango ne ah, léegi nag jàpp nañ la mauvais élève. Moo tax ñu ne Sénégal war na xoolaat boppam ci wàllu woowulee. Ki wax li nu mel sa mooy vice président juridiction boobu, mi ngi woon ci Sénégal temps yëpp def tournée di xool mission sensibilisation bi. Mu defee conclusion nee na ah, Sénégal man de qualifié naa la mauvais élève, yow jàngoo ci lu ma la wax noonu, maîtriser woo ko ci lu bëri, defoo ci dara. Sénégal sax amul comité bi xool naka la ñuy appliquer décision yi ñu jël ci wàllu CEDEAO, décision yi ñu jël ci cour boobule, dossier yi ñu jot a jël am na ci ay faiblesse yu bëri. Ah, sama naataango bii di Sud Quotidien ne ah, fu mu toll nii daal daanaka Sénégal qualifié wul ci wàllu wowule. Ñu wax ci Guinée, ndaxte Alpha Condé reporté na référendum bi ak législative yi dans 15 jours. Sama naataango bii di journal Le Quotidien ne ah, nañu xam ne dëgg, Alpha Condé dafa reculer, ndaxte xam na ni opposition yi participé ci. Naka noonu itam communauté internationale bi, observateur yu bëri demuñu foofu, dañ ko ba, ndaxte moom nee na day def lu ko ne. Moo tax ñu ne ko waa léegi, puisque yow da nga jàpp ni yow lu la neex loolu ngay def, léegi defal sa élection, ñun nekkuñu ci. Moo tax sama naataango ne ah, lii kay mooy wane na ni kii di Alpha Condé dafa reculer, dafa reculer, ndaxte gis na ni daanaka kenn faale ko ci élection yi mu def.